Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi leen di ziyaar, di leen gërëm, di leen sant, di jox kenn ku ne sa wàcc waaye alhamdulilahi rabbi alamin. Tey seen mbokk taalibe moo fi dellu si waat, indi leen benn recette. Recette bi nag lu jëm ci wàllu wërsëg la, wàllu am-am, maanaam wàllum alal, incha Allah taala. Recette bi nag nekk na recette boo xam ne bii c'est efficace, nekk na recette boo xamante ni bu fekkee Yàlla dimbali na nga mën ko def, incha Allah taala, boo ko defee doo ko rëcc bu soobee Yàlla. Bu fekkee nag koo xam ni tàmm na kurus moom, loolu dina ko mën, parce que bi lu toll maanaam niñ koy defee ci zikr la, danga koy zikr incha Allah. Balaa ñuy tàmbali commencé, dañ lay wax yow mi abonné gul nga abonné, ñi jot a abonné nañ aimé vidéo yi te di ko partagé, te di gërëm ñi njëkk a abonné ba ñi mujjee abonné incha Allah. Abonnement boobu mooy nekk seen participation, moo ñuy gën a motiver, ñuy gën a def ay recherche incha Allah, di leen publier ay xewal ñu koy bokk incha Allah taala. Recette bii nag lu jëm ci wàllu Fatiha la, mais ni nga koy liggéeyee mooy da ngay def baax de kulli aaya nga dugal huwallahu rahmaanu rahim incha Allah taala. Noonu lañ koy liggéeyee. Waaye nag ni nga koy liggéeyee pour wàllu wërsëg bi, mën nga ko liggéeyee ci misaal, mën nga ko liggéeyee, am nga Fatiha nombre de aaya yi moom ngay jël, nombre de jours yooyu nga liggéey ko ci bés yooyu. Mën nga ko liggéey ci benn bés, kon mën nga ko liggéey ci 7 fan yi incha Allah taala. Mbokk, li ngay def mooy kon su fekkoon exemple ci misaal da ngaa commencé woon lundi wala nga commencé woon dimanche incha Allah, Fatiha bi da ngay jël première aaya bi, kon nga wax bismillahi rahmaani rahim, nga def huwallahu rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, huwallahu rahmaani rahim. Loolu ngay zikkar 777 incha Allah taala. Loolu noonu mardi bi nga jël, xam nga jëloon nga bismillahi rahmaani rahim, après alhamdulillahi rabbil alamin huwa rahmaanu rahim, alhamdulillahi rabbil alamin huwa rahmaanu rahim, nga def ko 777, moom ngay jël mardi. Léegi nag noonu nga koy intercalé ba Faatiha bi jeex tàkk incha Allah taala. Balaa muy jeex incha Allah di nga gis ay wërsëg yu bari yoo xam ne moom la suñu borom di jagleel bu soobee Yàlla. Bu fekkee nag koo xam ni du am jot bi wala bu ko commencé tey mën naa mu fàttewaat ko, mën na ko def ci benn jotaay, mais jotaay bi tamit nombre bi mu ko doon def noonu lu koy liggéeyee ci benn toog jotaay bi mu toog def ko incha Allah. Mën na jël faate bi mu def bismillahi rahmaani rahim wallaahu rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim huwallaahu rahmaani rahim, mu def ko ba 777. Mu jëlaat bu paree mu jël alhamdulillahi rabbil alamin, après mu jël arrahmaani arrahim, après mu jël maliki yawmi diini, mais benn bu ci ne huwallaahu rahmaani rahim moom nga koy defal 777 incha Allah taala. Boo ko defee ci kàttanu Yàlla di nga gis xéwal goo xamante ni dina la yéem. Lii baax na ci lépp loo xamante ni yaa ngi koy séentu ci wàllu wërsëg. Ku say mbir dëgëroon ba nga yaakaar dañ laa yàq, yaakaaratoo ci kenn, incha Allah na nga jël sa xel nga delloo ko suñ borom. Bii moom nekk na loo xam nit lu muy tëju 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 mën na la tijji macha Allah. Daa am ku ma ko doon laaj lu jëm ci wàllu wërsëg ak yooyu, moo taxoon ma ne woon dinaa ko publier incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm yéen yëpp.